Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Information yi aussi di leen ko partager, am na solo, te ngeen di aimer vidéo yi. Internet yi, yéen lañ si xaar loolu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi lire vidéo yi te abonné wu leen, na ngeen abonné bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal jàmm Sénégal nag. Leen wax ne waaw, information yi dañ koy tàmbalee ak joueur bi nga xam ne mooy Alexis Sanchez, muy international chilien nekk fële sa Inter de Milan. Moom nag signé na fa bu yàggul, waaye kii nga xam ne mooy Sanchez moom un an la fa signé, kon signature bi jusqu'à juin 2024 lay yem. Waaye kii di Alexis Sanchez nag moom, bi muy dem fële si Inter de Milan, wax na ak clubam bi nga xam ne mooy waa Marseille, muy supporters yi ak direction technique bi. Moom nee na ñii di supporters yi ne leen: maa ngi leen di remercier, di leen sant, ndax gis naa taxawaay bi ngeen def si man, moo xam si mbégte la wala si naqar. Waaye nag na ngeen xam ne bëgguma woon a dem fii, laa bëggoon a toog àggalee fi li nga xam ne mooy saison bi, defaat ko fi ren. Waaye nag mbir yi dépendrul si man, ndax mbir ñaar ñoo koy seq, du man dongu. Man su ma bëggee te direction bi bëggul, du dem, ndax direction bi ñoom dañu am yeneen choix yoo xam ne moom la ñuy def, moom la ñu gis, te loolu dama koy respecté. Romelu Lukaku, muy international belge bi di attaquant fële sa Chelsea, moom nag ay mbiram moom bare na coow lool, ndax tey ñu dégg ko fële sa Chelsea, suba sa Inter, gannaaw suba ñu déggaat ko fële nga xam ne mooy si naar yi. Waaye nag ñi nga xam ne mooy AS Rome, muy clubu Serie A bi nekk sa Italie, ñoom door nañ seen waxtaan yu njëkk ak club bi nga xam ne mooy Chelsea su lu jëm si mbiru Romelu Lukaku. Ñoom nag def nañ seen présenté nañ seen première offre, mu nekk offre boo xam ne offre de prêt la ak kii nga xam ne mooy Romelu Lukaku. Waxtaan nañ seeg Chelsea. Li si des nag mooy xool couverture salariale bi naka lay demee, maanaam kan mooy gérer lii nga xam ne mooy salaire u Romelu Lukaku, AS Roma moo koy gérer wala ñi nga xam ne ñooy Chelsea. Loolu nag si lañ nekk di ko discuter. Li nga xam ne mooy négociation yi nag, ñu ngi koy àggale fële sa Londres, xool Romelu Lukaku naka lay mujjee, dafay desaat Chelsea wala dafay dem fekki kële nga xam ne mooy José Mourinho. Carlo Ancelotti, muy coach international bu Real Madrid bi, ñii nag daa am ñu ko doon laaj si li nga xam ne mooy blessure Vinicius Junior. Waaye ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti moom nee na blessure kii nga xam ne mooy Vinicius Junior, ñoom du leen obligé ñu signé waat beneen joueur, ndax club bi doon na club équipe boo xam ne bu complet la. Ndax nee na ñoom ñu ngi gagné te Vinicius nekku fi, di gagné te Benzema nekku fi, ak Courtois ak ki nga xam ne mooy Militao. Ñu laaj ko na ko posé ko question ne ko pas de signature, mu ne moom soxlawul beneen attaquant, mbiru attaquant moom jeexal na si, ndax nee na mbir yi ñu ngi wone boppam, les chiffres parlent d'eux-mêmes. Nee na ñoom ñu ngi dugal ay buts te Benzema nekku fi, di dugal ay buts te Vinicius Junior nekku fi. Kon nag lan moo tax ñuy war a jëliwaat beneen joueur te équipe bi complet? Waaw, may wax nag sama xalaat ne entraîneur moom nii la: su problème amee ñëpp jaaxle, yaa war a dalalaat sa troupe, waxtaan ak ñoom, jox leen confiance, ndax jarul muy tiit, ndax kii nga xam ne mooy Jude Bellingham mu nga fa te ku mun a dugal la, te Rodrigo aussi ñoom ñu ngi koy jàppale si mbir yi. Kon yaakaar naa ne Real moom amul dara loo xam ne lu mu war a mën a tiit la. Sofiane Amrabat, muy international marocain, nekk milieu terrain fële sa Fiorentina. Waaye ki nga xam ne mooy Amrabat nag moom léegi bokkatul ci groupe bi. Entraînement yu mujj yi moom gisuñu ko. Li ko waral nag, Amrabat dafay toog di xaar club bi nga xam ne mooy Manchester United, ndax ñoom dañ ko defoon priorité. Depuis juin ñu ngi doon waxtaan ak moom, waaye nag boobu ba léegi dara amagul loo xam ne lu ci officiel la. Moo tax ñu ngi déglu ci ay info ne am na ay discussion yoo xam ne kii di Amrabat mu ngi koy def ak Liverpool. Kon su naree football fële nga xam ne mooy sa Premier League ba la, du doon ak Manchester United, waaye ak club bi ak di Liverpool lay doon, ndax Liverpool dañu nekkoon.
Si di xool beneen milieu défensif boo xam ne bu bees tàq la, bu mën li nga xam ne kii di Fabinho ak Henderson daan nañ ko def, ndax depuis ñu ñàkk leen, ñoom dañu nekkoon si xool milieu boo xam ne bu polyvalent la, bu compétent la. Te ñoom bi ñu jeexee seeni bagage ba gis ki ñu gis mooy ki nga xam ne mooy Sofiane Amrabat, mooy ki nga xam ne dafa idéal pour seen milieu terrain boobu. Carlos Baleba, muy milieu terrain international camerounais, nekk fële ci club bi nga xam ne mooy Lille. Ñii di waa Brighton nag, ñoom nee nañu duñu bàyyi, ñu ngi continuer ci waxtaan yi, ndaxte ñoom def nañ ak Lille sax ci fan yu néew yi ñu génn ay waxtaan yu am solo ba jot am loo xam ne jot nañ koo tënk. Ñoom nag ñu ngi toog di xaar li nga xam ne mooy résultat final yi lan lay jur. Su ko defee, Camerounais bii di Carlos Baleba mën a dem fële sa Premier League ba def li nga xam ne Moises Caicedo doon na ko def sa Brighton. Pape Matar Sarr, muy international sénégalais, nekk milieu terrain fële si Tottenham. Tottenham nag ak club bi nga xam ne mooy Bournemouth, seen ndaje bi ñu doon amal démb, kii di Tottenham moo gagné 2 buts à 0. Pape Matar Sarr nag def na si benn passe décisive boo xam ne bu rafet la, bu am solo. Si 17e minute yi si la ko passe kii nga xam ne mooy Maddison, mu toj kër yi. Waaye nag Pape Matar Sarr moom, remarque yi nga xam ne nit ñi defoon nañ ko si moom, gis nañ ne mu ngi koy corriger, ndax dañ doon wax ne dafa nonchalant, dafa manqué de vivacité, ak gestam aussi dafa lent te du nangoo entreprendre dara. Waaye nag ñaari match yi nga xam ne def na ko si diggante Manchester United, mu dugal bii bu rafet, ak club bi nga xam ne tamit si digganteem ak Bournemouth, mu def si benn passe décisive bu rafet a rafet ba Maddison dugal ko si 17e minute yi. Loolu dafay wone ne Pape Matar Sarr jël na en compte remarque yi nga xam ne ñii di supporteru équipe nationale ñu ngi ko doon def si moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal gaynde lii nga xam ne commencé na ko, mu àggale ko ba saison bi tëj, ndax mu bokk si ñi nga xam ne ñooy jël meilleur buteur fële sa Premier League bi. Su ko defee aussi si li nga xam ne mooy CAN bi am fële sa Côte d'Ivoire, mu mun di ko fa def, ndax ñun ñuy taxaw di supporter, di yuuxu ale gaynde. Bii nag tey dañuy def benn statistique ba pare tamit di leen laaj ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ couplé tey pour defal leen benn statistique, kan moo si le meilleur, kan mooy le meilleur si diggante catalan bi ak kii nga xam ne mooy merengue bi, muy Jude Bellingham ak ki nga xam ne mooy Pedri. Boo gisee statistique bi nag dañ koy def ndax ki nga xam ne mooy Jude Bellingham def na 208 match, dugal 34 buts, def 27 passes décisives. Kon Real Madrid loolu lañ am. Kii di Pedri nag def na moom 179 match, am 21 buts, def 17 passes décisives. Loolu lañ defagum. Moo tax ñu leen di laaj nag si ñaari meilleur talent yi nga xam ne si génération bi nga xam ne si lañ nekk nii, ñoom ñoo kan moo si gën a complet ak kan moo si gën a fort si moment yi ñu toll. Ñoo tolloo ay at, ndax Jude Bellingham mu ngi juddu 29 juin 2003, ki nga xam ne mooy Pedri 25 novembre 2002. Kon sama gars yi, door leen ko ci commentaire yi, kan mooy le meilleur entre le catalan ak ki nga xam ne mooy merengue bi. Ñu dem ci Sadio Mané ak Al Nassr. Moom nag dañ koy couplé ak ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo, ndax ñoom gis nañ ne Al Nassr seen match bi démb ak ki nga xam ne mooy Al Fateh dañ ko écrasé, tëcc nañ ko tëcc yu nooy, ndax 5-0 lañ ko dóor. Ki nga xam ne nag mooy CR7 di Cristiano Ronaldo, moom si la marqué 63e triplé. Kon nag mu def lu am solo si carrière am, bokk si joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu def ay triplé si histoire football. Waaye ki nga xam ne tamit mooy suñu ñaancoo bi di Sadio Mané, moom démb def na match bu am solo, ndax doublé na, mu doon li nga xam ne enregistré nañ ko seen première victoire si li nga xam ne mooy Saudi Pro League fële sa Arabie Saoudite.